يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Wax na it ne murit bi lépp lu muy war a jàng ci ay xam-xam, lu mu war a yittewoo, la ca jiitu mooy mu fexe ba am xam tawxiid ba noppi. Awwalu waajibin ala al muridi taxsilu zaadihi min at tawxiid. Li jiitu ci ab murid war a jàng ba noppi mooy mu fexe ba am yóbbal bu mat sëkk, bu doy sëkk ci tawxiid ba noppi, leneen lu mu ci teg mu doog ko ci teg. Xabla shigaalihi bil infiraadi bi zikri waxdahu wa bil jihaadi muntahijan mazhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilkal junna. Ne kat jullit murid bi ki soobu ci yoonu Yàlla, bala moo yittewoo zikkar, bala moo yittewoo di wéet, bala moo yittewoo yi mboolem xeeti jihaad yëpp, na fexe ba li mu war a fas ci digganteem ak Boroomam mu xam ko ba fas ko ba noppi, leneen lu mu ci teg mu doog ko ci teg. Kon murid yëpp, jullit ñëpp, taalibe yëpp war nañoo góorgóorlu ci ku ci nekk ñu góorgóorlu ba fexe ba xam li ñu war a xam ci suñu diggante suñu borom ci tawxiid, ñu fas ko ci seen xol. Wax na feneen ne jullit bi li muy tàmbali dëgg ci taalibe bi mooy buy tàmbali mu tàmbalee ci tawxiid. Wal xaqu badul abdi bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi majidi muntahiyan mazhaba ahli sunna ma al jamaati wa tilkal junna. Ne li nga xam ne mooy dëgg gi amul sikki sàkka mooy jullit bi tàmbalee ci tawxiid, teg ci fiq, boole ci tasawuf ju set, jaar ci yoon wi nga xam ne mooy yoonu ahlu sunna wal jamaa gi nga xam ne mooy rëdd wu leer. Su ko defee daal na xam ne jaar na ci yoon woo xam ne bu ëllëgee du am benn jafe-jafe. Wax na it ne tawxiid dong mooy yoon wi nga xam ne ci la jullit mën a jaar ngir mucc bu ëllëgee. Iza ibtada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi an tasawufi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahiyan mazhaba ahli sunna maa al jamaati najaa min fitna. Ne bu jullit bi tàmbalee ci am tawxiid ju leer, di jëfee li fiq wax, di ko jaaree ci yoonu tasawuf bu set, jaar ko ci yoonu ahlu sunna wal jamaa, na xam ne najaa min fitna, bu ëllëgee suñu borom dana ko musal ci lépp lu ñuy ragal bu ëllëgee. Kon yooyu yëpp di war ne sëriñ bi moom soññ na murid yëpp ci ñu góorgóorlu ci am tawxiid, waaye ñu jaaree ko ci jàng ko ba noppi. Bu ñu ko jàngee ba xam ne lii lan la, ñu xam nag liñ ci war a fas seen diggante ak seen borom. Xam ngeen am na nettali bu mbind moomu Sëriñ Mat Lamin Jóob Dagana indi ci Irwaawu Nadim, di wax ne sëñ bi ko bindoon yónnee ko mbooleem taalibe yëpp, ne lii kat maa ko bind yónnee ko mbooleem ñi nga xam ne dañ ne dañoo aju ci man, ñu ay góor wala ñu ay jigéen, nañ xam ne digal naa leen ñu dem jàngi, nañ jàngi lépp lu jëm ci seen pas-pas tawxiid, xam lu ñuy fas seen diggante seen borom, lu jëm ci julli, lu jëm ci laab, attey julli, attey koor, ak lépp lu mënta ñàkk ci jullit, ne digal naa leen nañ ko jàngi. Ne nag warlul naa leen ne dinaa leen bindal téere yoo xam ne loolu ma leen wax lépp di ngeen ko ci fekk. Te bi mu ko waxee def na ko nag, sëñ bi moom def na loolu, bind na nangami téere yoo xam ne li jullit mënta ñàkk ci diine moom nekk na ci. Waaye boo gisee ndigal lii rek, sëriñ bi li njëkk digal taalibe yi mooy bi taallumil aqaidi wa tawxiid, nañ dem jàngi lépp lu jëm ci pas-pas ak xam ni ñuy wéetalee Yàlla, loolu nañ ko jàngi ba noppi. Buñ ci jógee ne ñu jàng lu jëm ci laab, lu jëm ci julli, lu jëm ci koor. Kon lim leen digal ngir ñu jàngi ko, li ci jiitu mooy ñu dem jàngi tawxiid ba noppi. Ginnaaw bi nag ci la leen bindal téere yooyu nga xam ne mooy nekk ñaareelu wax tomb waxtaan wi, te mooy li sëriñ bi bind nag ci tawxiid. Bala ñoo tàmbalee lim aslëf ci téere yooyu rek, dañuy wax ne solo si njëkk a jox bind ci tawxiid mi ngi feeñee ci ne mbooleem jamono yi mu tolloon yëpp moom sëriñ bi, état yi mu jaar yëpp, fu ci nekk daan na bind ci tawxiid. Bi fi sëriñ Mor Anta Sali di nekk daan na bind ci tawxiid, bi mu fi jógee muy doog a woote yoon yi bind na lu bari ci tawxiid, bi mu nekkee Tuubaa gi bind na ci, bi mu nekkee ci géej gi daan na ci bind, ba mu ñëwee nekk gànnaar daan na ci bind, ba bi mu ñibbi seen njaareem li muy xat-xat am na taalif fi tawxiid yoo xam ne fa la ko defee. Di wane ne kon dundam gépp mës ta jug ci di bind ci tawxiid ak di ko fàttali. Dinaa ci lim nag yenn ci ay mbind yoo xam ne ci tawxiid la ko bind. Nii ma koy bind limee nag tekkiwul ne noonu la toftaloo ci bi mu koy bind. Bu njëkk bi di Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, Mawaahibul Quddus fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi, di téere boo xam ne mi ngi ko bindoon ci nekk waajuram. Wax na ne sax Sëriñ Mor Anta Sali am na ñu ngi ko jàngal ci ak njabootam, ñoom Sëriñ Cheikh Thioro, ñoom ñooñu Sëriñ Afiya. Téere bi mën na 651 ci ay bayit. Téere bi waaye ci tawxiid dong la ko bind. Daayira Rawdu Rayaahiin taxqiiq nañ ko ba génne ko. Mu dellu ci téere bi Imaam Sanusi way ko dolli ci yeneen yoo xam ne nekku ci woon. Wa rubbama fi mawdiin shay'an azid lam yaku fi nasri li yanfa'al balid. Ne dam moom laay waykat, waaye nag dinaa ci dolli yoo xam ne néewutoon ca cosaan la, Ngir ki ko jàng moom gën cee mën a jëriñu. Ñaareel bi, Fathul Fattaahi al Alim al Xabiir fi basti ilmin yuaddi ila al ajri kabir. Moom it téere la boo xam ne mën na 200 bayit ak 32. Sëriñ bi Ummul Barahin la ci way. Mel na ne sax moom la mujjee def ci Mawaahibul Quddus. Ñetteel bi, Nazmu Suxra, Nazmu Suxra Suxra Suxra, moom it téere Imaam Sanusi la. Sëriñ bi way ko ci, moo tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abduhu xadim rasulihi Ahmadu, rasulihi Ahmadu yaabudul xadim. Ñeenteel bi, Jazbatu Sixaar an laibin li xidmatil Muxtaar, mën na 100 bayit ak 55. Ci yim njëkk bind la bokk, si man lam sax tudd na ko ci Irwa. Juróomeel bi, Faydul Ganiyil Mughni fi nazmi maani suluki yughni. Xam ngeen téere boobu, wax nañ ne buntu aqida bi na ci risaala moom la ci sëriñ bi way. Mën na 200 bayit ak 10. Docteur Cheikhouna Mbacké mu Sëriñ Mourtada Fallou sarx na ko, tuddee ko Al Mughni fi maani faydi Ganiyil Mughni, Al Mughni fi maani faydi Ganiyil Mughni. Moom ku dem ci weccikaayu téere da ko ci fekk, moom it ci tawxiid la ko sëriñ bi bind. Juróomeel bi, Alxidmatul Mutahhira wal Urjuzatul Mumahhira, mën na 200 bayit ak 34. Juróom-ñaareel bi, boobu mooy juróom-benneel bi. Juróom-ñaareel bi di Jaalibatu Saada, moom lañ gën a miinee ci Maraaxil Amni wa Saada. Juróom-ñetteel bi, Jamul Maqaamaat allati farra ilayha al xawm fi sharhi xasidati laa taaxuzuhu sinatun wala nawm, moom ay way la yu ànd ak wesar. Am na beneen bu mu bind boo xam ne ay way la, mi ngi tàmbalee ci xaala li wajhillaahi Abdullahi. Fukkeel bi, Faydul Alim al Xabiir al Waxiid fi ma laa yustaxna anhu min at tawxiid. 11eel bi, Fatxu Zaahiril Baatin fi nasihati raaxili wal xaatim, moom wesar la. Nazmu Jawaahiril Xisaan fi taxqiiqi maarifati arkaanil imaan, moom xam ngeen sëriñ bi bind na ci ñaar. Benn bi mi ngi tàmbalee ci xaala li wajhillaahi abduhul xadim kaana lahu bi amnin, kaana lahu llaahu bi amnin xad yadum. Xaala li wajhillaahi abduhul xadim kaana lahu llaahu bi amnin xad yadum. Beneen bi mi ngi tàmbalee ci alhamdulillahi allazi man qasada ridaahu xamaahu amman rasada. Ñaar yooyu ñoo bokk wenn tur yi te ñaari téere yi bokkul la. Ñoom ñëpp am nañ ci diwaanu ulum diiniya boobu waa Rabita Xadimiya génne woon, ñaari téere yi yëpp ña nga ci. Am na beneen bu mu bind mu 14eel bi, kon moom wesar la boo xam ne mi ngi ko tàmbalee ci ashhadu anna Allaha mawjudun. 15eel bi beneen téere la boo xam ne it mi ngi tàmbalee ci bismillah, am na bu tàmbalee ci a'uzu billah, am na bu ñuy wax mawaahibul xadim, moom ay way la. Am na diyaafatun li zawil itqaan, moo tàmbalee ci tafakkaru yaa xawmi fii sifaati man, boobu ay way la yu ànd ak wesar. 19eel bi moom it kitaabun fi tawxiid la ko tuddee, moom it wesar la. 19 yi moom, fukki téere juróom-ñeent yi ma wax, du yu ma dégg daal, yu ma gis la yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid la ko bind. Damay gënal nag ma yem ci yi ma gis, mooy mu leer ma it ne yii ma wax nii du ñàkk sax ci mbooloo mi ku xam yoo xam ne tudduma ko. Fukki téere ak juróom-ñeent a ngi nii yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko bind, tawxiid rek, raxu ci dara. Ci loolu it day am ci mbindam yeneen yoo xam ne ñetti xaaj yi ñu waxoon, muy imaan, islaam, ihsaan, wala boog tawxiid, fiq ak tasawuf, day bind ay téere yoo xam ne ci ñetti xaaj yooyu la koy boole. Bu ñu demee lu mel ne tazawudu sigaar ilaa jinaanillaahi zil anhaari, noonu la ko bindee. Xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko jëmale. Xam ngeen docteur Abou Madiana Chouaïbou Thiaw sharx na ko moom it, tuddee ko Fathul Ghaffar fi sharxi tazawudi sigaar, mën na 300 bayit ak benn. Tazawudu shubaan ila tibaail maliki dayyaan, moom it ni mu bindee tazawudu sigaar la ko bindee, dafa ko gën a yaatu rek, moom mën na 800 bayit ak lu topp. Moom it xaaj bu njëkk bi ci tawxiid la ko bind. Am na beneen bu mu tuddee muqaddimatun fi tawxiid wal fiqh, mi ngi tàmbalee ci a'uuzu billah, alhamdulillahi ala al iman, moom tam nasr la. Kon lii boo ko boolee 22 téere la yoo xam ne sëriñ bi ci tawxiid la ko bind, yoo xam ne ñi ngi fi di tege ngir fësal solo si nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. Loolu mooy lim bind ci tawxiid. Bu ñu ñëwee ci xasida yi, moom lim ko xaju fi. Misaal bi ci gën a jege rek, sëñ Jili Mbàkke moom sëñ Cheikh May, di ko jàmbaare, macha Allah. Diwaan yooyu muy génne, am na ci diwaan boo xam ne ci ay xasaayid aqadiya la ci dajale, ay xasaayid yoo xam ne sëñ bi ci aqida la ko bind, ci tawxiid. Am na ci diwaan boo xam ne la ci nekk ci ay xasida yu jëm ci tawxiid rek mën na 70 xasida ak juróom, 75 yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la jëm. 75 yooyu noonu, su fekkee see 22 yi ma njëkkoon wax, 70 téere ak juróom, 90 téere ak juróom-ñaar yu mat sëkk, 75 ak 22, muy 97 ci ay téere tawxiid yoo xam ne sëñ bi ci tawxiid dong la ko jëmale.
Tawxiid rek la ko jëme. Loolu moom ngir ñu dégg ko jox yitte ju toll noonu tawxiid, du ma ne amut de, waaye bariwut nag moom, xam naa ne bariwut, te am na yu ma xamut. Loolu bokk ci li ngay fekk ci téere min wasaaya Cheikh Khadim, nga xam ne am na wasaaya yoo xam ne ay ndénkaan yoo xam ne ci tawxiid la jëm. Rawdu Rayaahiin dajale nañ ko. Min fatawa Cheikh Khadim, moom it Sëriñ Abdou Khadir Bousso bind ko, Rawdu Rayaahiin génne ko, am na lu fa nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm. Min xikami Cheikh Khadim, nga xam ne Rawdu Rayaahiin ñoo ko génne, moom it am na lu ci nekk loo xam ne ci tawxiid la jëm. Te yooyu bokkut ak téeméeri manqué ñett yi ma njëkk a tudd moom, ak yi ma xamut, ak yi ma xamut wala yi ma rëcc sax nag. Yooyu yëpp di wane yitte joo xam ne sëriñ bi joxoon na ko tawxiid ci mbindam. Kon ku bind lu ëpp wala lu mat téeméeri téere yoo xam ne lépp ci tawxiid dong la ko bind, tawxiid rek ci la ko bind, kooku bu ñuy wër ku jox yitte dëgg-dëgg tawxiid, mën nañoo jàpp ci moom. Bu ñu ñëwee ci ñaareelu tomb bi, te mooy ñu jël nag ay misaal ci ay mbir wala ay xew-xew wala ay tolluwaay yoo xam ne ci dundam moom sëriñ bi la amee, yoo xam ne tawxiid ak feeñ na ci bu baax a baax. Bala ñoo ñëw foofu rek, mën nañoo tàmbale wax ne sëriñ bi dafa tàmbale woon, dafa am fu mu jaar ak suñu borom ci mbirum tawxiid. Bi mu tàmbalee da ko doon ñaan na ko: maa ngi lay ñaan nga defal ma ma am tawxiid, tawxiid gi gën, tawxiid gi nga xam ne ci ngay nangoo jëfi jullit. Ahadu habli afdala tawxiidi bi xurmatil mushaffail waxiidi. Suñu borom, yow mi nga xam ne yaay kenn, maa ngi lay ñaan nga defal ma ngën gi tawxiid, tawxiid gi jullit war a am, maa ngi la koy ñaan ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu demee ba suñu borom nangul ko loolu it, muy bind di ko ci sant: laka shukuril yawma bi tawxiidi yaa daaimal wujudi wal wuxuudi. Tey jii de maa ngi lay sant ci tawxiid gii nga ma baaxee, yow mi nga xam ne yaay borom nekk gu sax gi te borom kenn gu sax gi, maa ngi lay sant ci tawxiid gi nga ma defal. Moo tax muy mujj di wax yenn xeeti wax yi: man zanna anni gayru abdillahi wa gayru xaadimi nabi fasaahi. Képp ku jàpp ne man kat lenn laa lu dul jaamu ko, jaamu Yàlla, di liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, na nga xam ne yow ku juum nga, ku wéradi nga. Man zanna anni gayru abdullahi fa zaaka zu safahatin wallahi. Ne maa ngi waat ci Yàlla ne képp ku ma jàppee lu dul jaamu Yàlla ak liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka ku am xelam manqué la. Waaye daan na wax it ne tawxiid mooy jaasi ji nga xam ne moom lay xeexee ak tubaab yi, ci lay daggee seen baat yi. Sayfi allazi yafri tula man sallasu tawxiidu wa huwa al ilahu waaxidu. Mu ngi ci xasida ak yaa jumlatan sallasu bi muy lim ay ngànnaay yi nga xam ne moom lay jëfandikoo ci jihaatam, nee na jaasi ji mu yor di ko xeexee mooy tawxiid. Xam ne wax na feneen: zabaxtu xulfan sallasu yowmal ahad bi xinjari tawxiidi abdan lil ahad. Ne kat rendi naa ay bokkaalekatu Yàlla, daa am lu mu ci jublu, maa ngi leen ko defee nag ci paakab tawxiid bi nga xam ne ci lay kennale suñu borom. Ñu ñëw nag ci misaal yi ñu mën a joxe ci ak dundam moom sëriñ bi. Mën nañ koo tàmbalee ca ak njëlbeenam, ca raw ga. Bu ñu xoolee, bokk na ci fii yitteem ji mu joxoon tawxiid di fes, xasida ak xaaluwul yarkan, li tax mu bind ko. Xam ngeen xasida ak xaaluwul yarkan, Sëriñ Mor Anta Sali bi mu fi jógee ñu denc ko ba noppi, dafa am ñenn ñu ko gaaraloon moom sëriñ bi, ne ko kat dañoo bëgg nga ñëw ñu dem ca Lat Joor mi nga xam ne, wala sëñ moo nekkoon mooy buur bi nga xam ne Sëriñ Mor Anta Sali jege woon na ko, daan na ko atteel yenn yi, daan na ko xelal. Bu ñu demee mu féetale la fi mu ko féetale woon, wax a wax baagal sëñ bi xamal ne nag loolu moom du yitteem moom, mbir yi buur yeeg yooyu taxu koo jóg. Ginnaaw bi nag am na ay wax yu ci tegewaat, ñu koy gaaral ay wax, di ko gaaral ay wax ba wax ji agsi ci moom, ci la bind xasida xaaluwul yarkan, wax ne kat ñi ngi may wax ne naa jeng jëm ci kër buur yi, su ma ko defee dinaa ci jëlee ay xéewal. Xaaluwul yarkan li abwaabi solaatini taxus jawaisa tughni kulla ma xiini, fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi walastu raadiya gayri al ilmi wa diini. Biñ ma waxee loolu kat, nee naa leen nag man suñu borom doy na ma te doyloo naa ko sëkk, te lu dul diine ak jikko yu rafet yitteelu. Walastu arju wala axsha siwa maliki li annahu jalla yughnini wa yunjini. Te it ragaluma, yaakaaruma kenn ku dul Yàlla, ndax xam naa ne li ma bëgg moom rek moo ma ko mën a jox, li may ragal it moom képp moo ma ci mën a musal. Anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakin. Ne noonu sax la mën a demee nag, nan laay jëlee samay mbir di leen di ko wékk ci ay nit ñoo xam ne ñoom seen mbiri bopp sax dañ cee tële. Noonu loolu su ma ko defee sax ñu war maa yedd, nan laay defee loolu? Daan ne daal in kaana aybiya zuhdun fi xutaamihum fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Ne nag dëddu gii ma dëddu mbiri àdduna yi jëm ci suñu borom, bu dee nit ñi moom lañ jàppee sikk ba di ma ko jëwee, nañ xam ne sikk soosu moom man neex na ci man, Te gërëm naa ci suñu borom te rusuma ci. In kaana aybiya zuhdun fi xutaamihumu fa zaaka aybun nafisun laysa yuxzini. Lii buñ ko delloo ci contexte bi ko sëñ bi waxe, ci li ñuy gën a xamee dëgg-dëgg solo si mooy jàppal ne président de la république jiite gox bi yépp moom lañ ko gaaral ngir mu ñëw mu def ko ministre wala mu def ko conseiller mu sës ci moom. Sëñ bi ne baax na, li mu bëgg suñu borom dong ko mën a jox. Loolu bu ñu ko delloosee ci jamono jii ñu toll nii, ci la ñuy xam dëgg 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 tawhiid sëñ bi ni mu fesee foofu ak ni mu gëm, ni mu xamee ne suñu borom rek moo ko mën a jëriñ te moo ko mën a lor. Xam ngeen xew-xewi Samba Sadio yooyu amoon, xare bi mu amee am na ñu jébbulu jóge ci Lat Joor jébbulu ku ñoom Biram Koddu ci la bokk. Sëñ Basiru nettali na ko ci Minan. Bi mu jébbuloo ci sëñ bi, sëñ bi ne ko ngir mu nangu mu bokk ci taalibe, charte bi ci jiitu mooy li mu jëlee woon ci xare ba da koy delloo ci seen borom, ndax daganut waru koo jël. Indi woon na ay coow diggante yenn borom xam-xam yu nekkoon ci Lat Joor ak sëñ bi, indi woon na ay coow. Lat Joor di woolu sëñ bi, mel na ne sax xelam nekkoon na ci nag ci dal ci kawam ay jamono ba yàgg mu mujj ko ba sansam la moom Lat Joor. Mu yónnee di woolu sëñ bi, woolu ko ay yoon, sëñ bi ñëwut. Sëñ Mat Lamin nee na am na ci yoon woo xam ne ki ñëwoon sëñ bi da ko ne: xul lil amiri inni astaxyi an tarani malaikatullahi taxmiluni aqdaami ila malikin gayrillah. Boo demee ci buur bi ne ko li tax mu may woolu ñëwuma, dama rus sama tànk yi ma di ko dox jëm malaayka yi di ma gis ma jëm ci beneen buur bu dul Yàlla. Boo demee nee ko loolu dama ko rus, moo tax mu may woolu ñëwuma. Loolu nag ku nekk ci ñun na xool rek, bu ñu gouverneur woolu woon rek fi mu ne jëlale naa ab ministre wala président wala yooyu, waaye sëñ bi ne rus na moom malaayka yi suñu borom yi di ko gis mu dox jëm ci benn buur bu dul Yàlla, rus na ko. Kooku mooy ki dëgg, ki jëmmal tawhiid dëgg-dëgg ci ak dundam. Xam ngeen bi fi Sëñ Mor Anta Sali jógee, bi mu wootee yoon wi moom sëriñ bi doon na wër fépp fu mu dégg lu baax rek. Fa jultu bayna al ulama wal awliya bi niyati wa amali wa xawli hakada yadi umri ataaba ba mu jeex. Fu mu dégg lu baax rek dem fa. Bu dee kuy dund mu dem fa, bu fa mënee yeesal wérd mu yeesal ko fa, su fa mënee jëli ñaan wala lu baax mu jël ko fa. Bu dee ko dundul mu dem barabam ñaanal ko, barkeelu ci barabam doog a wéy. Ci wër googu am na nit ku baax ku sëñ bi demoon, kuñ fonkoon ci réew mi, koo xam ne xëy na bàyyi woon nañ ko xel, am lu fa sëñ bi bëgg, def fa diir jotu ci. Sëñ bi bëgg a wéy ci yoonam moom. Ci noonu ñu ko xamee rek, fullaam jooju nga xam ne xam na ne day sabablu waaye suñu boroom may joxe. Ba mu bëggee dem, xëy na kilifa ga bëggul mu dem, bàyyee ko ko daal ci gàttal. Sëñ bi ne day dem, mu xaw koo menacé ñu ne bu demee nangam mën na ko ci fekk. Xëy na kooku daan na ko def ay nit, loolu di leen ci fekk. Daal di tëkku sëñ bi daal ci gàttal, tëkku. Sëñ bi jël xalima, jël këyit, bind ci bayit, teg ko fa, daal di wéy ci yoon. Bind ko ne ko: man zanna gayra llaahi yughni aw yadur, fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani. Addurru wa nafu min aljabbaari laysa min alfujjaari wal abraari. Addurru wa nafu min alwahaabi laysa min al aadaai wal ahbaabi. Daf ko bindal ne ko jariñ képp ku yaakaar ne kenn mën naa jariñe mbaa mu mën a lore ku dul Yàlla, àdduna ak àllaaxira ci coono ngay dëkk. Ne ko njariñ ak lor ci Yàlla képp lay jóge, jógewul ci nit ñu weex ñi, jógewul ci nit ñu ñuul ñi, jógewul ci ñu jub ñi, jógewul ci ñu jubadi ñi, jógewul ci ñi nga xam ne ay noon lañ, jógewul ci soppe yi. Njariñ ak lor ci Yàlla dong lay jóge. Tegal ko fa kayit bi, daal di wéy ci yoonam. Ba tey jii may ñëw fii, dégg guñ ne sëñ bi dara dal na ko moom ca loolu ñu ko teg ko. Ba bi may ñëw fii moom dara jotu ko. Loolu di wane ne tawxiid ji da ko jugaale. Maanaam loolu sëñ Basiru naan xuliqa rabbaaniyan, sëñ bi dana bërit àgg. Maanaam dallani allahu ala Muhammadin wa qaadani muhammadun li samadi. Baagante boobu noonu daa xaw a neexut a leeral fi mu ne. Day mel ni dana bërit àgg ñëwaat demaat. Moo tax yooyu noonu da ko jugaale. Tawxiid jeeg kennal Yàlla jeeg wóolu suñu borom jeeg yitte ju kawe ji sëñ bi da ko jóge. Waaye kooku moom ba mu ko tëkkoo wax dëgg nag dara jotagul sëñ bi ba tey nag. Yaakaar naa bu ko dal jot na ko ba tey. Moo tax sëñ bi mas a jug nag ci waxin woowu, waxin woowu noonu mos cee jóg. Lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Bi ma jëlee samay mbir wékk ko ci loxo suñu borom ak léegi, amatut ku may tiit ci mbindeef. Lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawwadtu amriya ila rabbi sama. Yitte ji mu joxoon tawxiid it feeñ na ci, xam ngeen ay dëkkam moom sëñ bi, tur yi mu koy tudde. Moom dafa gane àdduna ci njaboot goo xam ne maami sëñ Jiili yi bu ñu sañcaan ay dëkk ci seeni sant lañ koy delloo. Xam ngeen fi ay Mbàkke Sañanga, Mbàkke Baari, Mbàkke Bawal, Mbàkke Kajoor, ci seeni sant lañ koy delloo. Sañ nañ ko nag ndax xew na ci réew mi ba léegi. Sëñ bi moom ñëw ubbi weneen yoonu bees, sañcub dëkk tuddee ko Daaru Salaam, muy kër Yàlla suñu borom.
Sanc dëkk tuddee ko Touba muy aljana, Daarul Xuddus, Daarul Rahman, Daarul Minan, ba ci yiñ sanc ci ndigalam, Daarul Mannaan, Daarul Mu'ti, Daarul Xadim, yooyu yëpp ci suñu borom la koy delloo. Di wane ne moom it ba ci ay dëkkam lépp da koy delloo ci suñu borom mi nga xam ne mooy moom lépp. Loolu tawxiidi sëñ bi fés na ci bu baax a baax a baax. Ak njabootam, xam ngeen li sëñ bi am ci ay abaade la ñoo xam ne ay ak njabootam lañ wala ci waa taalibe yi, kenn xamul nu mu toll. Abdullahi, Abdul Ahad, Abdurrahman, Abdul Quddus, Abdul Salaam, Abdul Muhaymin, yu dul jeex. Tur yooyu gis ngeen ni mu tasaaroo ci biir murid yi. Waaye bokk na ci it yitte ji sëriñ bi joxoon tawxiid jamono ji mu nekkee fii ci Touba, bi muy bind ci Matlabul Fawzayni, nga xam ne bi mu sañcee dëkk bi la ko bind, jël léppam ne suñu borom sama lépp dénk naa la ko, sama lépp teg naa ko ci sa loxo àdduna ak àllaaxira. Yallaahu yaa xafiisu yaa zal amri yaa faa'ixal xalqi maan, yaa faa'ixal xalqi maan bil qahri nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wadiatun abad wa hakaza dunyaaya ma uxraaya fa fiihima an nisri fi razaya. Ne ko yow suñu borom kat, yow mi mën a sàmm, na nga xam ne dénk naa la sama bopp, dénk naa la sama diine, sama njaboot, sama waa kër, dénk naa la dëkk bii ma nekk, dénk naa la sama àdduna ak àllaaxira, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko fépp fu ma mën a nekk. Loolu li ko wadiatun moom li ko sëñ bi wax daa bari. Ijma mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saali samat. Fu mu toll rek da koy wax ne ko dénk naa la ko, maa ngi lay ñaan nga sàmmal ma ko. Kon loolu di ci njëlbeenam bi mu tollee fii ci Touba, nga xam ne demagut sax ci géej gi. Naka noonu it daan na saxal ci biir taalibe yi ne leen képp koo xam ne Yàlla taxu koo jóg munta ànd ak moom. Man araada llaaha fal yuqim wa man araada gayra llaahi fal yaqum. Képp koo xam ne Yàlla képp la tax a jóg, bismillah. Képp ku leneen yitteel, nuyul ma sa waa kër. Man araada llaaha fal yuqim wa man araada gayra llaahi fal yaqum. Mën naa jóg dem. Sëñ Basiru nettali na ne am na ci mag ñi ku tuddoon sëñ Abdoulahi Jaw, bi sëñ bi nekkee fii ci Touba yabaloon na ko Daaru Salaam, ne ko boo demee neel fere yi képp ku àdduna dong tax a jóg wala àllaaxira dong tax laa jóg wala àdduna ak àllaaxira tax laa jóg, abal ma, mën ngaa ñibbi. Ku Yàlla dong tax a jóg daal mën ngaa toog, ku lenn ci yooyu yitteel mën naa dem. Loolu ku ko waxoon fi mu ne mbooloo moom boo gëstoo doo gis kenn soob Yàlla, ndax nit ñi àdduna la ñuy bëgg, baa ñu bëgg àllaaxira, baa ñu bëgg àdduna ak àllaaxira. Mu ne ku Yàlla dong yitteelut man ngaa dem. Waaye xam ngeen daan na saxal bu baax tawxiid jooju ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. Bi mu nekkee fii ci Touba, xam ngeen buur boobu di Sàmba Lawbe te nekkoon ci Jolof, yónnee woon na ko di sàkku ci moom mu bindal ko ndénkaan wala laabire goo xam ne moom da ciy jëriñoo moom Sàmba Lawbe. Waaye bokk na ci li ko sëñ bi wax rek mooy fàttali ko ne ko maa annal mulka bi yadillah, man ko ne ko nguur Yàllaa koy joxe, Yàllaa koy xañe. Muy tàmbali maam tawxiid, tawxiid tàmbali ne ko nguur gi nga yorit yaa ngi ci jotee ci ñaari anam yi. Lenn li ñi ko yoroon dañoo folli ku nga jot ci, suñu borom a leen folli. Leneen li ñi ko yoroon suñu borom a jël seeni bakkan mu ñëw ci say loxo. Ne ko ñaari anam yooyu faaw benn ci ñaari yooyu ci la ko suñu borom di jëlewaat ci say loxo teg ko ci yeneen loxo. Faaw bis ñëw mu ñeneen wala mu nga jóge fi nga faatu mu dem ci yeneen loxo. Te xam ngeen Sàmba Lawbe dafa mu ñu folli ko yóbbu woon nañ ci géej gi sax ndeysaan. Loolu di wane ne li waa ji rëy rëy daraja mi ngi koy fàttali ne ko nguur lu mu rëy rëy it suñu borom kese moo koy joxe, moom képp it moo koy dindi ci loxol ku mën a doon. Bi muy jógee Mbàkke Baari di dem Ndar, Sëñ Basiru nettali na ne am na ku ñu doon wax Soose Sow, moo jiite woon police yi ko jël si woon moom sëñ bi, bokkut ak Leclerc mi nga xam ne français la. Nee na Soose moo nettali ginnaaw bi ne moom sénégalais la, xëy na am na tuuti mbaax, am na tawfeex. Nee na bi sëñ bi bi ñuy dem jóge Louga, safurlaa jógee Kokki jëm Louga, jóge dig-digal boobu daal, jóge Jeewal jaar Kokki jaar fi mu jaar jëm Louga. Nee na sëñ baa ngi war ci fas wi jiitu. Nee na mu xool te xam na li tubaab yi di waajal sëñ bi, te mooy jël bakkanam lañ fas yéene. Nee na mu xool ko ak mbaax gi mu xam ci sëñ bi, yaramam daw daal, mu gaawal aw fasam tuuti ba tolloog moom, ne ko sëñ bi, nee na mooy bi ñu jógee Louga, ne ko sëñ bi loo xam ci ak ñaan wala ak muslaay na nga ko tari te xam ne jub nañ noonu te yéene ju bon lañ am ci yow. Nee na sëñ bi ne ko mustahilun ala llaahi gayrul xudur, tegu ci beneen baat, ne ko suñ borom mënut lu fekkee it mbir mi, suñ borom du ko wuute. Nee na ñaari baat yooyu la ko sëñ bi wax daal di wéy. Nee na mu bàyyi ko mu dem. Nee na mu toog ba yàgg mënu ko muñ daal, mu dabaat ko waxaat ko sëñ bi waxaat ko loolu, mu dabaat ko ñetteelu yoon bi mu waxaat ko loolu. Xam ne sëñ bi la danaan inna Allaha laa yaxjizu wala yaxib, suñ borom dara tëwu ko te du wuute dara. Su Soose nee na jaaxal na ko daal, ndax yërëm na sëñ bi wax dëgg, te sëñ bi faale wu ko. Nee na ba ñu ñëwee ba Louga nag, xam nga Louga fi la jëlee train gi ci tàkkusaan jëm Ndar. Nee na bi ñu nekkee ci biir train gi nag, mu ñëw ba tolloog sëñ bi ne ko: man de sëñ bi, dama la daboon doon la wax ne la na nga loo xam ci muslaay, loo xam ci léemu na nga ko def, ndax jege nañ noon bi. Tey dama ko wax rek ngir yéene la lu baax ak ñeewante la, te li nga ma tontu daal jaaxal na ma. Nee na sëñ bi ne ko loolu li muy firi mooy ne suñu borom mi ngi teew te lépp lu am moo ko dogal. Te bu dee lépp lu am moo ko dogal nag, jaam bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, li ko war mooy lépp lu suñu borom dogal mu nangu ko te am ci xol bu sedd. Ne ko lii am nii ngeen di ma jiital nii di ma yóbbu, lu sedd sama xol la te gërëm naa li ko suñu borom defee. Ne ko it te xam naa ne noonu yi mënaluñ ma dara. Ne ko te sa waa jooju ngay tiit ñu naan amiru Ndar, mbindeef la ni mbindeef yëpp, lépp lu suñu borom dogalut mënu ko ci moom. Te boobu ñi ngi ko escorté jëmee ko ci ñoo xam ne pare nañ ngir mu ñëw ñu jël bakkan. Sëñ bi di indiwaat tawxiid moom ci dundam, di wax ne lii di am lépp xam na ne suñ borom képp moo ko dogalee nii, te fekk mi ngi dogal ne dana dund, dana mucc, dana mucc. Xam ngeen ñaar rakka yooyu mu julli woon ci géej gi ci bureau bi ca Ndar, tawxiid gënu koo kawe, ndax da moom day ñaari rakka yu mu baaxoo julli rek, fu mu dugg julli ko fa, mu dugg gis ne suñu borom moom fépp mu dugg julli ko. Waaye lu ne mënoon na ci am, fi mu ne mënoon naa sëgg bañ a sigg, te dëgg-dëgg nag lu ne mënoon naa xew fi mu ne. Waaye tawxiid ju mu am ci suñu borom moo tax sóoraalewul mboolem ñi fi fekk ñëpp mu sëgg julli. Xam ngeen am na yoon wu mu ñëwoon ci bureau bi ca Ndar sax te kaala woon kaalam googu, te kenn ci ñi doon sibooru tubaab yi ne ko dindi sa kaala gi. Sëñ bi bañ koo faale, mu ne ko dindil kaala gi, fii kenn du fi kaalawu, benn mbaxana moo fi am, bu gouverneur moo ko sax. Sëñ bi ne ko dindi ko, ñu joxoñ benn gendarme ne ko dindi ko. Waaye waa ji bi mu laalee dañoo gis tabax bi commencé nga ñu ne bàyyi bàyyi leen noonu, bàyyi leen, ñu bàyyi noonu. Mujj gi ñu ngi doon wax ne am na lu ne ci bopp bi, bu leen laal bopp bi daal, dara newul ci bopp bi, li ci moom féppam la nekk. Loolu day wane rek ne tawxiid ji naka jekk dafa sax ci moom, maanaam genn nguur la nangu te mooy nguuru suñu borom gi, gisul geneen nguur. Jamono jooju mu nekkee Ndar, sëñ Mat Lamin nettali na ne magi njàmbur yi dajale woon, dajewoo daje nañ ñëw ci moom sëñ bi, ñenn ci ay kilifa ñu bëgg lu baax, yéene ko lu baax, ne ko dañoo bëggoon daal nga may ñu ñu wax ak gouverneur tinu la ci moom, mu bañ laa, mu bàyyi la daal, donte da lay bàyyi nga ne fii ci dëkk bi Ndar nga ne fi, mais ñu wax ak moom. Nee na sëñ bi ne leen: xallu bayni wa bayna rabbi huwa arfa'u bi minkum wa a'lamu bima huwa al aslahu li. Ne leen bàyyi leen ma ak sama borom, ndax lii ma nekkee suñu borom yëg na ko, te ni ngeen ma ñeewante bay wax ak man, suñu borom moo ma gën a ñeewante foofu. Kon bàyyi leen ma ak suñu borom rek. Delloo leen ca Seydina Ibrahim la mu waxoon bañ ko tàmbalee ca sawara sa, malaayka yi bëgg koo xet li, mu ne leen xam gi ko suñu borom xam rek, xam ne mi ngi ci lii doy na ko sëkk. Biñ ñëwee bëgg ko wax loolu moom sëñ bi dañ leen bàyyi leen noonu, ndax suñ borom xam naa ne, xam na ne maa ngi fii, te lu ngeen ma yërëm yërëm moo ma gën a yërëm. Moo tax diggante yooyu yëpp li muy nekk ci xat-xat, njaboot gi jaaxle, bind yim ci bind boo ci delloo da ngay gis ne léppam da koy delloowaat ci suñu borom ci tawhiid ju mat sëkk. Gis ngeen asiiru fa akrim bihi rabban nafa anni al ida wa saaxal muna lii wal janaabu xaqiiru ganitu bihi rabban waliyan yaquudu lii maraami wa inni shaakirun wa faqiiru. Day wàcce boppam fu mu toll di sant suñu borom, di wane ne toroxlu naa ci kanamam, bu ma dimbalewut aw ma dara, lu ma xañ du ma ko am, lu ma bëggit moom dong moo ko mën a jox. Waaye tawxiidi sëriñ bi mësta dañ ci moom. Gis ngeen bi mu ñëwee ba Ndakaaru di bëgg a dem ci géej gi, laata loolu sax bi muy jógee Ndar di yéeg ci train gi, xam ngeen ci alxamis ji la jógee Ndar dem Dakar, fanaan fa alxamis, ajjuma mu xëy dugg ci gaal gi, samedi mu dem ci géej gi. Alxamis jooju bi muy jógee Ndar am na ku ko gis koo xam ne mujj gi daa ñëw jébbalu ci sëñ bi, sëñ bi jógee ci géej gi. Nee na dafa gis bi sëñ bi dem, sëñ bi ne murid yi tàllal leen ma ñaanal leen. Bi sëñ bi dem ñu tàllal, kooku jóge fa am ci comme dem keneen ne ko sa mbokk mais ma gis de ñu koy yóbbu, ñaar yi ma lay bëgg a wax moom benn ngi ci, xam naa ne fit wa rëy na wala am na lu mu xam, ndax ku ñu yóbbu di la sànke nga naan tàllal leen ma ñaanal leen ma, loolu xamuñu ko. Li ñu xamul ma ñaanal leen ma dem ak ñëw, ma dem ci jàmm ñëw ak jàmm, waaye tàllal leen ma ñaanal leen, kooka dëkk lu xolam xool ko ne ko xamul dara rek, day wax noonu rek. Waaye bi sëñ bi ñibbisee ci géej gi ba dellusi, ka waxoon loolu moom dafa dem ne maa ngi jébbalu ci sëñ bi moom. Ka waxoon loolu ndegam dellusiwaat na moom, man maa ngi dem jébbalu ci. Di wane ne tawxiid ji moom mësta dañ ci moom sëñ bi. Sëñ Basiir nee na bi mu nekkee Dakar ba train gi bëgg a départ, nee na sëñ Marouba Guèye nettali na ko ne ko man bokkoon naa ci ñi gunge ji woon sëriñ bi bi muy dem ci géej gi. Ñu ko gunge ji woon maanaam ba Dakar. Xam nga ne Dakar am na ñu fa nekkoon taalibe ñoo xam ne bi sëñ bi départ ña nga fa. Nee na sëñ Marouba ne ko bokkoon naa ci ñooñu, waaye sëñ bi bi gaal gi départ li mu wax mooy yéen mbokki taalibe yi dellu leen te sax ci topp Yàlla.
Te xam ne dénk naa leen suñu borom mi nga xam ne mosuma koo dénk dara ba am ci lu ma naqari, ne leen lii ma fi wax.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا ما أخادم من قبل أزارا.